Mi ngoog, nuyu naa ñëpp. Fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse. Téyel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay simbalee mox la li xew ci réew maskanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne Ousmane Sonko mi wàlliw la, xutbu la wala mujaddid la? Moo Ousmane Sonko mi lu mu doon? Yëgle kaay gi ne am na woykat bu ko doon laajte, waaye jar naa laaj. Moom Ousmane Sonko day la mu waxoon naan Sàll ngaari bis bu may duggaat pale da ngay génn may dugg. Waaye nag kaay ma wax la, du Sonko moo dugg pale de, Jomaay moo fa dugg. Moo yow xanaa da ngay weddi wax ji gaañi naan Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Sonko sax ci jëmi boppam ma nga ca biir pale ba, du da ngay laaj moo ndax dangaa bëgg a xam. Ousmane Sonko laa la wax de, moom ci jëmi boppam laa wax fi ne nii mooy premier ministre. Tabbees nan ko ko de démb laa la wax ci jëmi boppam. Naka la Bassirou Diomaye président toog ci digg këram gi la di palais bi la. Yëgle kaay gi naan man ba mu demee ba jant bay lang la woolu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ni ko joxal wut si ma. Gaaña dew na Ousmane Sonko président da laa yittewoo, kaay def laa soxla. Mu ñëw ni ko yow day la ma la bëgg a def moo di aw premier ministre. Seetal lii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan man kay ma ngay jéem a fay naar bi xoromam, fay na, fal na njiitum parti Pastef bi di Ousmane Sonko ni ko doxalal gouvernement ngangoog dirigel. Ay waay, def naa la ilimaani jëwri ni ku ne xam na ni premier ministre ci jëmi boppam mooy nekk ci bopp gouvernement gi. Moom Ousmane Sonko sax da yëkkati na ay kàddu ne kaay nag, kaay leen fii, nguuru amu fi, kaay leen, kaay leen fii, noof laay amu fi, kaay leen, kaay leen fi ne nii nag. Xam nga fii lu fi ne guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, fu teeku mbaqata bàcc dem liggéey, toog muy dox. Yëgle kaay gi naan maan ah Sénégal yi fi toll nii tembe lanu def slogan mooy amatu fi de, toog muy dox jeex na de, jeex na de. Di way sa maam mbaa allo diw, yow daal li ma bëgg mooy nangam ak nangam rek mu dox. Déet, loolu amatu fi de, déedéet, liggéey de, liggéey de. Maa la wax li abano stress ma nga yenu ay saako ngir lu mu am. Moom kay installation Bassirou Diomaye Faye bi lay. Yëgle kaay gi naan man ca pale ba gisagun fa ay sénapkat de, déedéet. Moom ca pale ba ci jëmi boppam ay sàmbay mbayaan amu fa de. Ku ñëw, ku ñëw ca buntu ba ngay taxaw. Am na ci ñooñ sax kay dañoo duggul. Gouvernement ngaa ngay dox. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw Ousmane Sonko nag, li ma la mën a xamal mooy xam ngeen Mary Teuw Niane, du xam ngeen Mary Teuw Niane, dignité am ak personnalité am dugal na ko de, def na ko directeur de cabinet. Eh waay, moom Mary Teuw Niane nga ca gouvernement nga. Yëgle kaay gi naan man am na keneen ku ca ne. Moo ñi ñett kay ñoom seen doon ci bokk ci gouvernement gi daal leer nañ. Ousmane Sonko, Mary Teuw Niane ak Omar Samba Ba mii ma lay waaj a limal. Moom daal jox nañ ko la mu yellool, la nga xamante ni moom la ñu xam ci moom muy ministre secrétaire général de la présidence. Yëgle kaay gi naan man Sonko nag yëkkati na ay kàddu naan li gën a jàmp ba gën a jàmp li nga xamante ni des ko war a am nag daar daar Sénégalais yi xam ko mooy gouvernement gu yees peq laa wax. Waaye rek lu jëm ci yenn poste yi, yenn DG yi ak ñenn ñi nga xamante ni leer nañ ni li ñu yor ci jëmi boppam des koo war a nangu seeni loxo teg ko ci sunu loxo yu set wecc yi le dees na am de bu jërte yàkkamte léppay leer. Ñii ma gis kay li ñu bëgg a indi ci réew askan sunu gaal mooy gouvernement gu yees peq goo xamante ni askan wi mosu koo xam. Yëgle kaay gi naan man bokk na ci sa liñ lan bëgg, ñoom la lu bëgg nay leer mooy dund gi wàññeeku ci réew askanu sunu gaal, loyer itam wàññeeku lool ba àgg ci lool. Yittey son excellence monsieur le président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye mile mooy ci réew askanu sunu gaal gi ndool jóge fi, yokkute ñëw, jàmbat jeex. Dem na ba naan mesuré naa de, xool naa, natt naa pauvre responsabilité bi nga xamante ni moom la ñu teg sama kaw ndodd ak lii itam responsabilité, gravité charge bi nga xamante ni moom la tollool. Dinaa fexe nag liggéey ci li nga xamante ni moo di jàmm ak salaam, boole ñépp, jubóole ci réew askanu sunu gaal. Sénégal li mu daj ba am démocratie ma ngay wax de. Moom Diomaye nga naan ñi nga xamante ni dañoo dagg seeni tànk, ñii faatu, ñii blessé, sacrifice gu rëy gi nga xamante ni moo am ci réew mi laataa may jot ci réew mi saa su nekk moo saa xel mukk ma trahir askan bi. Moom Bassirou Diomaye président ko wax de. Yëgle kaay gi naan man ne day lëgg jiitum réew mi ne amul kenn koo xamante ni rek muy décevoir la ci réew askanu sunu gaal. Déedéet, du leen bett de, ne day lëggéey de. Ah waaye ndaw Samba ka doon liggéey di Sall ngaari président wu askanu sunu gaal ga woon, njiitum réew mi fi woon. Yëgle kaay gi ne jël na wol ubbil yéene kaay bi moom Sall ngaari ginnaaw gunge gi nga xamante ni moom la ko Diomaye gunge ba ci digg pale ba mu daal di dëpp taxaw di ko xool ba mu génn. Yëgle kaay gi naan ma Sénégal yi ñii di tàccoo ko baraawo, moom Sall ngaari dem ca aéroport ba ubbil yéene kaay gi jël avion tàllal ay yoxoom. Yëgle kaay gi ne Sénégalais yi ni leen bàyyi bàyyi Diomaye ngoogu, yéen a ngoog doxal leen. Moom kay xanaa da doon siiwee joxe caabi kele bi la. Yëgle kaay gi ne caabi pale bi la kay moom joxe na ko ba noppi nag daal di jël wol génn réew ma askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne borom Sénégal émergent dem na, Sénégal bu yes peq. Yëgle kaay gi ne borom a taxaw Bassirou Diomaye Faye ku gouvernement loolu la ñu woote. Li ñu woote mooy indiwaat Sénégal gu yes peq laax ci réew ma askanu sunu gaal. Ndool jóge fii, ñépp am donc muy jox jóge fii, liggéey am, dund gi wàññeeku, xel yi dal, dem ak dikk yomb, marché neex, tur war am fi, ndaw yi liggéey. Lu nu mel de la ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko seen projet wii la lii la ñu dig Sénégalais yi tax nu ànd ak ñoom. Imaani jëwri ni ne Ousmane Sonko waaw premier ministre ma nga naan dalal leen seen xel te xam ne lëggooy rek fii lëggooy rek. Premier ministre gu yees gi ne changement gi nga xamante ni moom Lañ leen dikk yéen Sénégalais yi di ngeen ci teg seen bët gëccëgum dara kàmb laa wax. Yoor yoor yëgle kaay naan maan waay waay Bassirou Diomaye Faye, le plus jeune président ci Afrique gii ñu nekk, mooma ñun ñoo ko am ñun Sénégal. Yoor yoor naa ma xaay kaay ma wax la, am na keneen ku nu nommé, le colonel Pape Birame Dieye. Moom ci jëmi boppam moom la ñu def aide du camp waay du chef d'État. Dafay yëgle kaay naan maan président Ousmane Sonko mi premier ministre la mu wax kay leer na, liggéey la nu wax waaye waxu nu nguuru. Borom yoxo yi set la ñu soxla ci sunu gouvernement gi lee. Général Maïssa Sélé Ndiaye, yëgle kaay gi naan maan ko remplacé kay yomb naa xam, kooko colonel Pape Birame Dieye lay wuyoo ci li jëm ci wàllum aide de camp du chef d'État. Le Regard yëgle kaay naan maan Macky Sall joxe na pouvoir ba noppi quitté pays bi. Ay waay, APR ñàkk na bàyyam ba fi toll nii tembe kay jirim la moom APR ku koy doxal moo jara laaj. Ousmane Diop ca Thiès kay benn dëkk ñaari gaar naan man de maa ngi ci Amadou ak lu mën a xew daal, Amadou Ba moom fu mu ne falaay ne, te Amadou Ba ci jëmi boppam dama koy jàppal aw tànk ba sagar xeeñ. Ousmane Diop ne waaye man dama dul aw traître, man dama bokkul ci ñi nga xamante ni ay trompeur lañu, déedéet. Révélation quotidien yëgle kaay naan ma guléet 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 waay guléet waay ñu gis ñaari première dame ca palais Sénégal bi lee. Ñaari première dame kay ñoo ngi ko fay soog a gis, ñaar ñu naan di jaay lëggéeyal. Deuxième dame bi sax kay L'Observateur yëgle kaay def na fi la aw gëstu yaatu, ubbil xëta mu njëkk L'Observateur, photo baa nga ne fa fàng mu toog teg la ay tànkam. Wal Fajri quotidien yëgle kaay naan ak lu mën a xew daal, chômage bi lee, waaw, ñàkk liggéey bi ndawi askanu sunu gaal yi nekkee, dundu gu cher gi ak bonne gouvernance ci jëmi boppam moom la dikk Sénégalais yi. Abdoulaye Fofana Seck taxaw naan mën na ko de, moom mi nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye, mani xam-xamam ak compétence am laa wax mën naa yor réew mi. Taskatu xibaar bi ne man day damaa mas a am xel mu dal ci moom. Turbine yëgle kaay naan man projet ba nag Ousmane Sonko boot na ko ëpp tëlaw ni Diomaye del commandé ma doxal. Aliou Cissé doxalal. Record yëgle kaay naan man indiwaatal nu kaan bi nag ngir nga mën a jaar ci buntu bu mag bi booy génn. Yëgle kaay gi naan man Cissé ana naka lay def ba réussir li nga xamante ni moo di mission bi les qualification CAN bi ak mondial 2026 bi. Sadio Mané de xawma kan waaye mi ngi ci digg dooleem. Jackson Nicolas yëgle kaay gi naan man moom it ma ngay wane boppam. Nanu daw ca sunu làmb. Yëgle kaay gi naan man bu ma ba ma xëtt ja jàggi ruur ga ubbil yéene kaay bi moom kay Aliou Seye 2 ak Quench ñoo war a daje ni que le 28 avril, muy laaj ndax kaawa dina amam déet. Di laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon teewlu seen revue de presse wolof ak Faldamel. Jaageen jëfati. Mi nga jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen nga ñuy teewlu fii ci seen site internet bii nga xamante ni yéen a ko taamul seen bopp di Thiès Info. Saa su nekk nee naa leen village yi day dox, waaye itam di wax ak a jëf ci lépp li nga xamante ni moo neex yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy déglu di askanu sunu gaal. Lañu koy dooree ci xibaar yi, li ci gën a fës bokk na ci njiitum réew mi nga xamante ni mu ngi woy ci turu Serigne Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom ci jëmi boppam nag toog na dugg na ca li nga xam ne moo di ca palais ba. Njiitum réew mi président Macky Sall jox na ko symboliquement caabi fa nga xamante ni moo di ca palais ba. Moom mu daal di toog naka la jant bi lang, mu woolu Ousmane Sonko mu ñëw, mu daal di ni ko nag doxalal liggéeyal gouvernement gaa ngi noonu. Def naa la premier ministre ilimaani jëwri ni ma ni doxalal primature, yow laa fa wóolu, yow laa fa teg te yaa fa war a nekk sax ndax sa posta ci toll nii tamit kay ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ma ngay doxal laa la wax, ma nga ca palais ga. Yëgle kaay gi naan man du moom dongu sax de moo nekk foofa ca palais ga, am na ñeneen ñoo xamante ni tabb nañ leen laa wax ay ministre fi ku ci mel ni Mary Teuw Niane ci dignitéem ak gëmam boppam tax rek ñu daal di koo tabb, ñu daal di koo def li nga xamante ni moo di directeur de cabinet du président de la République. Yëgle kaay gi naan maan bu weesoo Mary Teuw Niane am na keneen koo xamante ni itam am na aw poste laa la wax ci li nga xamante ni moo di nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gile. Ousmane Samba Ba ci jëmi boppam garde na aw postam di poste ministre secrétaire général de la présidence de la République. Moom kay téye na aw postam. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe kay lu ma la mën a xamal mooy njiitum réew mu bees mu yees mi le xam nga lan mooy yitteem: fexe dund gi wàññeeku ci réew mi, chômage jeex ci réew mi. Moom li yitteem mooy Sénégal gu yees beq lañu dig de. Ousmane Sonko yëkkati ay kàddoom, moom premier ministre Elimane jëwri ni naan fi toll nii tembe kay baqata bàcc laa wax, amatul toog déedéet, amatul toog déedéet. Nguuru wunu de, ñun ñëwuñu ci nguur gi ngir nguuru, danoo ñëw ci nguur gi lee ngir rek liggéey réew mi askanu sunu gaal. Bassirou Diomaye Faye ca ak këram, kër Macky Sall ga moom Bassirou Diomaye Faye nga ne fa faax toog ni saraax ci biir kër gi, dugg naa fi caaxaan dootuma fi génnee. Lu ci am des daal, gouvernement gu yees gi moom fi toll ni tembe mi ngi xeeñ nag daal di tàmbali. Yëglekaay gi naan maan Diomaye ngay commencé teg ay pion ngir mën a liggéey réew mi askanu sunu gaal gi lee. Lanu soppi bokk na ci ki nga xamante ni moo di colonel Pape Birame Dieye mi nga xamante ni moom la ñu jël ni ko remplacer général Maïssa Sélé Ndiaye nekk aide de camp du chef de l'État. Lu ci am ba des daal, li Sénégalais yi di xaar ci yéen du leen lu dul liggéey réew mi jëm kanam. Sonko.
Ko naan ci kanam tuuti sax gouvernement gu yees peq des na ko publier. Ñi nga xamante ne ay yenn poste yor nañ ko tem liir ni leen di leen ko nangu ci ñoom, nañu xaar rek te xam ne lépp la ñuy jël teg ko ci ay loxo yu wóor te set laa wax. Lu ci am ma desal mi ngoog lii leen leen indi leen ci ay xibaar. Doxlu leen nag naani café ga ak ki nga xamante ni moo di Fall Damel. Simbaleexu leen, ma ni simbaleexu leen. Ah waay jaaw, café gi des koy xele de. Ah, ñoo ko diggee di ñoo ko diggee, café gi des koy xele. Ndeysaan, gis nga li naan dund gi sotteegul delu na xaj na ca. Ay waay, président Diomaye Faye ca pale ba lii mi ngoogu de, mi ngoogu de. Moo tax lu waaye di def rek, yow gëmal sa bopp rek te xam ni lu ne mën na la cee fekk. Moom mii ku ko fekkoon muy nelaw nii, nga ne ko yow mi yaanu toogal sunu pale bii. Ah, cay jamono, cay jamono. Avril neel avril daaw rek bu muy dugg kaso, avril daaw ba muy dugg kaso rek, waxal loolu. Ah, ku ko ca fekkoon ni ko yaa nuy doonal président ni mu ne du ko gëm, waaye dina ci am ay dut de, dina ci am ay dut de. Moo tax dund ko sotteegul daal lu ne xaj na ci, te nit daal gëmal sa bopp ak lu mën a xew, gëmal sa bopp, gëm Yàlla. Ndax kat dund ko sotteegul nag lu ne da cee xaj nag. Te ñoom sax de xam nga lu nu woote seen nguur gi, lëggëy lëggëy la nu woote de, xëy toog rek muy dox. Di wey sa maam, di wey nangam, di wey ma fi yebal, jeex na de. Moo tax ma gis abano esret mu yeno ay saako di ma ne ko ñaw yee mu naa ma toog muy dox amatut, yow faaw nu lëggëy moom koy génn rek. Awa baax na ba may jaay sama njaayum café gi ngeen naa ma Fall Damel looy jaayee café tey def revue de presse wala looy jaayee café te publicité yi na fi toog muy toogu toogu ba daa liggéey café da am na kay. 78 453 48 86 nga simbaleexu ba waa xaaral ma lim ñu commenté nag te dem nag ba suba ak jàmm. Binta Sarr, ah waaw, kii kan la nii? Sama xarit bi ne ca Italie, Matar Mbay, maa ngi koy nuyu de, di bëggee Papa Diop, Diop Papa Diop Issa Dangoura sama xarit la. Waaye yow Modou Ndiaye mii Maroc la ne, sama nit la, maa ngi koy nuyu Mamadou Lamine Ndiaye. Am naa fa benn waaye bu tudd Moustapha sax ca Maroc, El Hadj Sakho waa Mauritanie sax dañ may déglu nga naa lan fii. El Hadj Diop, Abdoulaye Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam moom ak a mën a ñaan. Mia Diouf maa ngi lay nuyu, Abdou Kane mi ngi nii, Mamadou Lamine Seck ngi nii, Dame Kunta sama xarit la, waaye loolu ku ne xam na ko nag. Waaye Cheikh Wade xam ngeen ko. Ah, ami ñi nga ngi nii, moom maire rek la may woowee, maire nga, maire nga. Modou Laay bii ñaari Modou Laay, Kéba Dia sama xarit. Ah, Mamadou Sow Diaw kii nag sama xarit la, nee na ma nommé naa la ce 2 avril son excellence en revue de presse. Yee te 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 moom de nee na ma nommé na ma son excellence en revue de presse. Ah, nee na ma teg sama gouvernement op law cum. Ah, waaye yéen gouvernement Fall Damel nee na ma nommé naa la ci 2 avril bi son excellence en revue de presse. Mbay, ah waaye yéen sama gouvernement gi bu ma koy teg yéen lu ngeen ci xalaat, lu ngeen ci xalaat yéen? Waaye commentaire maa ngi leen ciy xaar. Waaye Mamadou Sow Jaw, waaye yow Jaw borom Pastef, Jaw borom Touba Gueye borom waajur. Ah, léegi yow gouvernement bi yow noo ko xalaatee rek, yow noo ko xalaatee yow? Gars yi yéen seen commentaire yi nu ngeen xalaatee sama gouvernement gu yees gi nu ma nommé def nañ ma président son excellence en revue de presse. Ah, Cheikh Omar Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Michel Tine maa ngi koy biggee. Maodo Kane mi ngi nii, Baye Modou Yàdd sama nit la. Ah, sama nit la. Waaw, ma nga naan dañoo woor café gi lay wax wallaay. El Hadj Ba maa ngi laa nuyu, Sam Seck maa ngi lay biggee, Soda Mbodj maa ngi koy nuyu. Ah, di nuyu képp ku nuy teewlu, nuyu képp ku nuy teewlu. Ah, ndax doo lay jën nag da dem ndox nag. Waaw, doole jën nag moom am ndox la, waaye nun nag moom suñu doole ji du kenn ku dul yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi nii baw am xel nag, yéen ñi niy teewlu di ñu déglu. Waaw, Jibril Seen a ngi nii borom Pastef, maa ngi koy nuyu. Ablaye Diop Bichiri waxtaankat sama xarit la. Ah, maa ngi koy nuyu. Adama Seck borom gàdd, Xaadim Gueye borom Touba, Xaadim Gueye sama xarit bi borom Touba. Aka maa bëgg màggal gi dana ma faaw nga ñëw sama kër, ma ñaaram ñaarami ànd ak sama waxu xarit ba këram mu teral ma. Waaw, tey maa ngi bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Ah, Alaaji Omar Dem, Omar Dem maa ngi koy nuyu, moom Thiès kaay mouvement religieux pour l'émergence, maa ngi koy nuyu. Ah waay yow bañ a nuyu sama xarit la. Kon nag gaa ñi ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm, Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi. Toog muy dox jeex na ci réew mi. Jërë ngeen jëf.